Xidmatul Muslimin. Xidmatul Muslimin di ay ndaw yu ànd booloo dajaloo ngir liggéeyal lislaam. Ñoom nag di ay ndaw yoo xam ne danañu def ay activités yu bari, waaye bokk na ci te gën a fës muy lii ñu leen di wan ci image yi, muy social bu mag a mag boo xam ne dañ koy amal chaque Ramadan, di jënd ay saako ceeb ak ay diwlin ak li nga xam ne nit ki daf koy aajowoo ci jamonoy Ramadan, di ko yóbbul nit ñi nga xamante ne nii ñoo ko yittewoo. Bu ñu delloo ci Alquran Karim, danañu fa fekk ay aaya yu baree bari yu Borom bi Subhaanahu wa Taala di soññe ci dépassé alal, waaye jox ko ñu ko yittewoo. Bu ñu delloo ci Alquran, di nga gis Borom bi Subhaanahu wa Taala da naan: "Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakum almawt fa yaquula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min alsalihin." Di soññ nit ñi naan leen: gaaw leen ngeen dépassé seen alal ci yoonu Yàlla balaa dee di leen dikkal, ngeen naan: Yàlla, may ma ma delluwaat ci àddina, doonte benn seconde la, ma mën a jël sama alal ji yépp dépassé ko ci yoonu Yàlla ngir mën a bokk ca way baax ñee may seen. Kon njëkkate dépassé sa alal ci yoonu Yàlla dana tax a bokk ca way baax ña. Moo tax Xidmatul Muslimin bokk na ci seen liggéey mooy di yëkkati seen alal di ko jox way néew ji doole yi. Ku ci nekk xam na ne way néew ji doole yi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal te seen loxo jotul seen ginnaaw bari na lool. Ba tax image yi ngeen di gis mooy ci social 2025 bi ñu yóbbul ñi nga xamante ni ñoo ko yittewoo. Ku gis yoon yi ñu jaar ak àll bii, nga xam ne ñii ñi ko yóbbul kat yayoo nañ ko. Waaye ku dem ba àgg ca nit ñooñee ñuy jox social yi ba gis leen, di nga xam ne kat njekete Sénégal am na ñoo xamante ni bu ñu wooree ba ngoon jot du ñu am ndox mu sedd mu ñu ndogoo. Am na ci ñoo xam ne bu ñu wooree ba ngoon jot galaas guñ naan duñ ko am. Moo tax Xidmatul Muslimin bokk ci ay liggéeyam mooy di def social. Kon ñu ngi ci woo mbooleem koo xam ne ab jullit nga. Bu ñu delluwaatee ci Alquranul Karim, danañ fekk Borom bi Subhaanahu wa Taala di soññewaat, di wax ci beneen aaya naan: "Alladina yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun, ulaika humul muminuuna xaqan, lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim." Kon mbokk yi, nañu àndandoo liggéeyal lislaam, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, bañ a ba ñu bokk ca ñooñee Borom bi naan: "Ulaika humul muminuuna xaqan, lahum darajatun." Yàlla nañ ca bokk. Ba tey itam bokk na ci liggéeyub Xidmatul Muslimin mooy fóotal ndonga daara yi. Image yi ngeen di gis mooy daara yi nga xam ne dañ fay faral di dem di fóotal ndonga daara chaque 15 jours wala un mois bu jot. Jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Xidmatul Muslimin danañu dem ci benn daara, fóotal daara jooju ba mu set wicc, bale daara ja. Buñ ca noppee nag, def benn waxtaan bala ñoo dem. Kon lii lu am solo la. Kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala zalika alkitaabu. Bokk na ci liggéeyub Xidmatul Muslimin mooy li ñu leen junj léegi ci wàllum social bi. Image yi ngeen di gis mooy social bi ñuy faral di yóbbu Tabaski, di ko yóbbu ci orphelinat, waaye tamit di ko yóbbu ci beneen ay sancaan. Gis ngeen miir bu mag boobu ngeen di gis foofu mooy orphelinat bi nga xam ne chaque Tabaski danañu jënd ay yére xale, ay couche ak mboolem li nga xam ne xale daf ko yittewoo. Mi ngi noonu ngeen di gis ci image yi, yóbbul ko ñi nga xam ne ñooy waa orphelinat boobu. Waaye tamit danañu jënd ay yére yu bees tàq, yóbbul ko ñennat ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ca sancaan ya, yóbbul ko seeni xale, ndax ku ne xam na Tabaski bu ñëwee ñu ëpp ci sancaan yi seeni xale duñu am lu ñu sol. Bokk na ci liggéeyub Xidmatul Muslimin mooy chaque at après Magalu Touba danañu amal benn conférence bu mag a mag a mag fële ca université Cheikh Ahmadul Khadim bu mag ba nekk fële ca Touba. Danañ fa amal benn conférence bu mag ngir mbooleem koo xam ne ci Xidmatul Muslimin nga nekk, foo mën a nekk ci Sénégal, des na la woo ngir nga ñëw teewee conférence bu am solo boobu, ndax des na fay dajale ay boroom xam-xam yu mag, waxtaanee fa ay thèmes yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne diglu nga thèmes yooyu te jëfe ko ci at mi, da nga ci jariñu jariñu boo xamante ne nii Bu ama am solo lay doon, dees na fa traité ay thèmes yu am solo lay doon. Kon loolu chaque màggalu Tuuba après semaine incha allahu taala lañ koy amal. Kon loolu day wane ne liggéey bi kat yemul ci dépassé seen alal rek, waaye itam ci daje ak di waxtaane loo xam ne dana yewenal suñu mbiri ëllëg yawmal xiyaam. Kon mi ngi noonu, lii ñu leen di wan ci image yi bokk na ci liggéeyub Xidmatul Muslimin.
وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه.
Bokk na ci liggéeyub Xidmatul Muslimin ba tey, mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi, léeg-léeg danañu amal ay séminaire yoo xam ne ñoom ci boppam ñooy traité, ñenn ci ñoom ñooy traité thèmes yi, waxtaanee ko. Mu nekk loo xam ne léeg-léeg mu jëm ci wàllum muuraay bi, léeg-léeg itam mën naa jëm ci wàllum jigéen naka la war a mën a comporté woo ci société bi, naka la war a dundee ci société bi, jigéenu lislaam naka la ko lislaam sante mu dundee, jigéen fan la ko lislaam fekk ak fan la ko lislaam yóbbu, ak naka la war a toppatoo diineem te bañ ci am benn complexe. Loolu bokk na ci li nga xamante nii dañ koy amal, di amal ay séminaire yu am solo. Léegoo-léeg ñu amalee ko Touba, léeg-léeg ñu amalee ko Dakar, léeg-léeg sax ñu amalee ko feneen. Kon lii nii bokk na ci liggéeyub Xidmatul Muslimin. Léeg-léeg jigéen ñi rek danañu daje waxtaan ci seen biir, ñoom ci boppam ñu xam ne lislaam bi nekkul ne dañ ko war a bàyyee góor ñi, waaye ñoom jigéen ñi dañ ci am wàllu gu rëy rëy guñ war a bay. Mi ngi noonu. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Kon képp ku bëgg a bokk ci Xidmatul Muslimin mën naa jël numéro yooyu, incha allah bu ñu jokkee rek dees na ko wax liggéey bi na muy demee. Wasalaamu ala man ittaba al huda.